Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu onk, di ci def ay leeral. Ñu digalante ji nag ay gént yuñ leen mën a may ngir ngeen takk ko. Gént yooyu nag bokk na ci ku faatu nga gént ko muy onk. Loolu dana tekki ku nekk ci coono wala ci fitna, moo xam dañu laawoon jëmmam nga gis ko, moo xam danga dégg rek kàddoom muy onk. Loolu ñaare nag ci bàyyi sa xel bu baax, ku mata ñaanal lay doon. Wala bo nga gént gis ay xabru, nga dégg mbooloo di fa onk, yooyu yëpp ñu ñuy fitnaal la, maanaam ñi ñuy mbugal la. Ku gént ku feebar muy onk dina tekki tawat ju metti joo xam ne mi ngi koy dal, souffrir, donte feeñul ci zoxir. Lu mel noonu nag mën na tekkit koo xam ne daa toll ci sukuraat, sukuraat soo xam ne sukuraat su metti la. Sukuraat nag mbirum baatin la, waaye man léeg-léeg mën nay feeñ ci zahir, mën naa nekk mbirum baatin kese nag nga xam ne boo ko xoole ci jëmam ci zahir du feeñ. Léeg-léeg nag mën naa boole ci zahir gi ak baatin gi, nga gis ko muy lu mel ne di yàq ay sërëm ak di def màndarga yu ñu taamuwul ku koy def ci ku feebar. Loolu nag léeg-léeg danay faral di am. Wala mu tëdd tëraay bu yàgg fekk mi ngi ci sukuraat. Yooyu yëpp sukuraat mën naa gaaw, mën naa yeex. Moo tax ñaare ko tawat baax na lool ñu koy faral di ko jàngal Yaasin, maanaam sorotu Yaasin 40 fois. Boo ko mënee sax nga jàng ko cim ndox, su ko defee nga koy jox mu ciy naan ak nga ko ciy diw. Loolu lu mën a seral sukuraat la te mën koo gaawal lool, te luñ def la ay yoonu yoon, maanaam lu jarbu la. Ba ci sax ki nga xam ne ma nga barsàq nga bëgg ko ñaanal, moom it boo ko defelee 40 Yaasin, suñ boroom dana ko teggil yu bare bare bare, yu bari sax, waaw, yu bari. Loolu lu mata fonk la, rawatina nag koo xam ne dafa tawat tawat joo xam ne taraay bu yàgg la. Ñaare boo ko defalee rek léegi buntu feeñ ci moom, moo xam suñ boroom da koy wàccil tawat ga, ubbil ko buntu mu mën a wer, moo xamit suñ boroom day gàttal tawat ja mu noppalu. Wala léeg-léeg ngay faral di jàng Yaasin noonu di ko tifli ci kanam, moom it lu baax la. Ku gént ay guy am lu ca am lu ca nekk di onk, loolu ñaara dana tekki ay tuur. Waaw, maanaam dana tekki ay tuur yu jàmbat dara bëgg ku leen ko defal. Waaw, maanaam ay rabam. Kuy faju rab nag, wala koo xam ne seytaane, maanaam seytaane da ko jàpp wala rab, mu jox ko gàllaaj goo xam ne da ko sangoo, wala gàllaaj goo xam ne da ko takk, wala gàllaaj goo xam ne da ko suuroo, mu gént gis luy onk. Léeg-léeg mën na ko wax ne ko dindil gàllaaj gi, wala mu naa ko dindil ma jéng gi, wala mbokk muy onk nga xam ne mënta yegg si ci yow. Yooyu yëpp day firndeel gàllaaj gu baax, day firndeel lu baax luñ la jox, nga xam ne moom ci boppam sonal na ko, maanaam sonal na rab wi. Te yooyu dangay bañ a bàyyi teggi sa loxo, ndax rab dafa dëgër bopp. Ñaare soo bàyyiwul rek dana dem, wala bokk wala mu faatu baa mu daw. Bu doon na koo xam ne day tasxiir, maanaam bëgg ci nit dara, nga gént am lu gis ko sonn lool di onk, loolu rawxaanam lañ lay wan, ndax nit moom ñaar la, benn rawxaan la ak jëmm. Bu ko defee nag rawxaani nit moom lañuy tàggat, moom nga gis noonu mu feeñu ci jëmmam, te loolu maanaam ak jekku lay tekki. Kon mbokk yi daal ay takk-takk la yu mata takk yoo xam ne bari na lu muy daje lool ci gént di onk. Nga seetlu ne gént di onk ñaare li ëpp li muy tegtale mooy ab coono ak xeet yu deme noonu. Ca sama Waxtaan wi weesu leeraloon naa la ko, yaakaar naa ba nga am ci ay takk-takk yu bare bare. Kon yi ci wàllu gént moom lii moo ci ëpp doole takk-takk yi te bari na lu muy daje. Kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.